Ousmane Sonko, Alaaji Modou, démb ca Grand Théâtre daje woon na ak ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicalistes yi ak patronat yi. Ginnaaw ba nag Cheikh Diba yëkkati na fa ay kàddu, ñu déglu kàddoom yooyu dellusiwaat.
Fi may wax ak yéen ni ci 2025 bi ñu toll, État du Sénégal war naa génne lu ëpp 3000 ci ay milliards yoo xam ne da koy fayee bor ren. Nga xam ne balaa ngaa tàmbale sax dañ fay fekk pax moo xam ne ci 3100 milliards yu topp yu ñu war a fay. Ñu ne kon am na lu ñuy tuddee gestion active de la dette. Bor boobu dañ ko war a fay, dëgg la, waaye mën nañu waxtaan ak acteurs yi ci wàllu xool pic de remboursement yooyu, naka la ñuy demee sur le marché, am ay taux yu gën a favorable, ñu jënd yenn ci bor yooyu ba fu ñu waroon fay 3000 nangam ci ay milliards, ñu fay fa lu ko yées. Li ci des ñu tas ko ci ay jamono yu gën a sori, ba pare ci ay taux yoo xam ne moo gën a méngoo ak suñu kantan fi ñu toll. Loolu moom mooy gestion active de la dette et c'est important de le faire. Subvention yi, wax dëgg Yàlla, man ma nekk sénégalais ne am naa xaalis ba mën a jëndal sama bopp oto, ba mën a dox sama yite ci sama oto, ne waaye nag dañ may su may jëndee essence wala gasoil, na ma état bi fayal benn partie bi. Sénégalais yi am moyen jënd oto bari wuñ de. Sénégalais yi nekk ci gox-goxaan yi, am ay jafe-jafe ndox war a naan, am ay jafe-jafe faju war a faju, am jafe-jafe dund war a jënd ceeb, dëwlin, nga xam ne ñoom foofu la seen yite toll. Xalaatuñu jënd oto. Léeg-léeg sax ñu ci bari vélo sax mën na am jafe-jafe ci ñu am ko. Boo jëlee 600 700 milliards def ko ci subvention ay xeet yu demee noonu, kooku nga xam ne moom fële la nekk, xalaatu loolu bokku ci, loolu dafay am problème. Ñu ne kon nag nañu xoolaat suñuy subvention, naka lañ koy defee. Waxuñ ne nañu bàyyi subvention de, loolu léeg-léeg nga dégg ko, waaye waxuñ loolu. Waaye dañ ne ci ni ñuy subventionné, nañu xool ban yoon moo gën. Est-ce que Cheikh Diba, ministre des finances bi am otoom, état bi am nu mu warloog moom di ko fay, nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ may fay mu néew mu gàtt, soxlawu ma nag état bi mu gunge ma di ma fayal sama carburant, muy sama essence waaye sama gasoil. Te fi may wax ak yéen nii, état bi mu ma koy fayal. Ñu bari ñu nekk fii nga xam ne sama kon naataango ministre yi, état bi mi ngi leen di fayal gasoil, di leen fayal carburant, te wax dëgg Yàlla soxlawuñ ko. Ñu ne nag xaalis boobu nga xam ne ci ñu man la jëm si ak ci ñu mel ni man, naka la ñuy fexee ba capté ko, ba xool nag beneen façon buñ ko fexee mu dem ci ñi nga xam ne ñoo ko soxla.
Muy discours yu ñu miinu la dégg ci ay njiit yu jiite. Assane wax na ko, ku mel ni moom nee na état baa ngi koy defal yooyu yëpp, donte ni mën na ko. Loolu nag la état bi bëgg daal, ñu capté xaalis boobu di jëm ci ñooñu am salaire bu baax, oto bu baax ak kër gu baax ak dëkkuwaay bu baax. Muy daal état baa ngi fexe di xool nan la ñuy def ba ñu comp loolu yi ñu koy defal seen bopp, ñu delloo ko ci askan wi, ndax li ñu war a fay nag dafa bari, wax naa la ko léegi.
Waaw, am na solo son bu yaakaar naa ni discours bi Cheikh Diba def si àddina bi, man maa ngi koy doog a dégg te xam naa ni bëriwul.
Waaw, man mi de maa ngi koy doog a dégg. Maa ngi koy doog a dégg.
Te si Cheikh Diba mii si laa gëm ni président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ay boromi xam-xam lañ.
Ci nga ko gëmee?
Ci laa gëmee ko.
Bismillah.
Te ci laa gëmee ni bëgg nañ réew mi te fas yéene nañoo liggéey réew mi.
Ah oui.
Waaw.
Ci discours bi wala ci Cheikh?
Non, si Cheikh Diba mii nga xamante ni tànn nañ ko.
Ayca.
Dénk ko lii ñu ko dénk. Ndax man Cheikh, wax dëgg Yàlla, moo ko xamee yàggut.
Cheikh mi man ci régime bi laa ko xamee. Laa ko miinee.
Voilà. Tey doon na jote, doon na liggéeyal Sénégal. Léegi nag discours bi nga xam ne mi ngi koy def ak di génn di leeral fi réew mi toll. Moo tax ma ni gouvernement bi son bu gouvernement bu spécial.
Bii.
Waaw. Waaw.
Parce que.
Son bu ñu lay fay weer bu dee. Ba pare ni la yow en tant que ministre nga yoral nañ la sa lii. Ñoo la yoral, Ñoo la yoral carburant, sa dëkkuwaay, sa nangam, sa nangam.
Carburant.
Nga ni ginnaaw yéen nga may faykat, dafa am ñu nekk sa kaw ga. Seen ay moyens demuñu, demewuñ noona. Kon privilège yi ngeen ñu defal, dindi leen ko, ngeen yóbbul ko ñooña.
Maanaam mën naa ko.
Waaw, comme que mën naa ko. Donte nag xaalis, xam nga xaalis ku si ñu si am ngor bëriwul.
Bariwul.
Ñun la lii kat ñoo la ko yoral, ñoo la yoral sa lii, di la defal li nga ne lii ngeen ma yoral de, ñun waa gouvernement bi nga xamante ni yore nañ, ñi ngi ñuy fay, ñun ñoo leen di liggéeyal. Lii nga xam ne moo ñu wër si ay privilèges, ñu xam ne mën nañ ñoo see suturlu, mën nañ see jàppale ñi nga xamante ni ñi ngi seeni mbokk. Waaye jël leen ko ngeen yóbbu ko ci kaw gi, ngeen jàppale waa kaw gi. Loolu yaakaar naa ni discours la boo xamante ni discours bu doy waar la, te ñi nga xam ne ñi si kaw gi, même buñ si jotuloon sax, maanaam yëg gi ñu leen di yëg ci bu gouvernement bi toogee bu ñuy wax, moom day gën a suqalewaat kaw gi, mais day gën a dalal xel waa kaw ga. Waa kaw gi toog naan amuñu ndox, amuñu courant, xanaa dañ ñoo fàtte. Buñ digloo ministre bi di toog naan ñun de sunu moyens yii nañ ko wàññi, ñu yóbbu ko sa waa kaw ga. Kuy dem bay wàññi moyen pour yóbbu ko sa waa kaw ga, kooku ay moyen bu ñëwee pour jëm ca kaw ga, yaakaar naa ne du ñoo koy dogale.
Déedéet. Kuy wàññi li nga yor Jox ca ñi néew doole.
di yóbbu kaw ga. Waaw. Léegi am lu jóge sa kaw ga, sa kaw war a dem sa waa kaw ga, nga dogale def ci sa poche, du ñii.
Doo ko def.
Dégg naa dëgg.
Kon nag wax dëgg Yàlla, ñun waa kaw gi kontaan nañ lool ci gouvernement bi Sénégal bii.
Waaw, kaw gi moom bég nañ.
Waaw, bég nañ.
Ndax bàyyi nañ leen xel.
Bàyyi xel gi ñu leen bàyyi xel, te nit ki lépp looy bàyyi xel doo ko fàtte. Kon ñu ngi leen di ñaanal daal ci barke Muhammadu Rasulullah. Seen yoon wii nga xamante ni jël ngeen ko ak liggéey bii ngeen xamante ni sumb ngeen ko pour Sénégal, rawatina kaw gi, pour raayi jub, képp koo xamante ni taxaw na pour faagaagal ko, yal na ko sunu boroom maanaam taxañ ba mu jekk sunu boroom.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Non, son bu lii naka nga koy déggee ba pare taxaw di am yeneen discours yoo siy gis?
Yoo ciy teg.
Wala nga am beneen gis-gis boo siy gis.
Waaw, lii de moom lii Moom patriotisme dëgg la.
kuy dem bay wàññi sa cër di joxe. Mu ni waa kaw ga ñoom xalaatuñ sax di jënd ay oto.
Wallaay wallaay.
Yow yaa ngi yor sa oto, yor nga sa essence, yor nga sa gaz, ba pare continuer di jàmbat. Fii ñi fi dàq jàmbat sooy bu seen lépp yemb na.
Dëgg la. Ak a wér. Dëgg la.
Ñiy jàmbat seen lépp yemb na. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, nañu sant Yàlla. Te xam ne réew mii insha allahu rabbi dana baax. Li koy tax a baax nag mooy ñun ñëpp ñu jàpp ci. Buñ ci jàppee ñun ñëpp rek, jàpp ni réew mi bu defaroo ñoon ñoo defaru, suñuy dooma defaru, waaye suñuy sët a defaru, dana baax. Waaye toog rek na baax si man baa baaxut, loolu baaxul.
D'accord.
Nañ delloo si
Kon discours am bii daal war nañ ko fexe aj ko ba mu bokk ca discours wal jooja bi ñu doon fàttali.
Waaw, discours bii dañ ko war di wërale si télé yi, semaine bu jot dafa war di Ak rajo yi.
Waaw. Télé yi moom doo ko fa dégg moom. Télé yi doo ko fa dégg de. Lii doo ko dégg ci télé yi.
Ah, dañ ko see war di teg de. Lii ñëpp ko war na tiitare.
Yow journal bi ñu xëyee sax li binduñu ko.
Dañ ko war na tiitare.
Dañ koy ignorer.
Ñoom ñëpp a waroon na tiitare, ñëpp daan ni Cheikh Diba nee na ñoom liñ leen di jox état bi yoral nañ ko, dañ koy dindi jox ko waa kaw gi. Ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp lépp lu ñu amee, Ousmane Sonko ñëpp ñu dindi seen ay moyens dem yóbbu ko waa kaw gi pour ñu jariñoo ko. Son bu loolu lu baax a baax la te luy dalal xel la.
Macha Allah. Jërëjëf Alaaji. Cheikh Diba mi génnoon bërki démb ni du ma nangu président ak Ousmane Sonko gën maa gore wala gën maa ci ay valeur.
Waaw.
Waxi tayam ji daal dafa mel ni am na lu ñu ciy jàngalaat, maanaam daal fexe ba li leen état bi jox, te loolu nag ñoo ko moom, araamul. Parce que état bu la liggéey loo jox la carburant, yaa ko moom. Mais jàpp na ne comme mën nañ ko daal, loolu dañ ko war a delloowaat ci ñi ko gën a yelloo, mooy ñi néew doole. Waaye.
Waaw, xam nga réew bu nekkee ci ay xat-xat rekk, ci ay jafe-jafe, ay doomu réewam rek ñoo ko war a taxaw. Maanaam nguur gi li muy def nii fi mu toll nii, c'est pour chercher loo xamante ni li mu digalante woon ak sénégalais yi dana ko mën a def. Waaye biñ ñëwee dañ fi fekk ay jafe-jafe yu metti, moo tax ñu bëgg a taxaw ngir def lu bari, wàññi lu baree bari ngir mu delluwaat ci askan wi. Askan wi ko soxla. Parce que tamit il faut bien préciser li Cheikh di wax, parce que xam naa ne Assane dégg bi déggam yamale na ko ci Cheikh Diba.
Sa kaw ga.
Waaye Moom mii ci la.
Ñoo kaw ga.
Man na.
Déet, Assane boo ko jëlee baal jàmbur nag.
Man may participer.
Déglul rek.
Alaaji, Alaaji.
Déglu ba rek.
Alaaji, zéro faute nag. Baal jàmbur.
Da koy dégg.
Lii kay moom mënu see génne benn sew sew, gars yi duñ ko du nangu sax.
Ah, da ngay déglu.
Assane ñun kaw kaw yi.
Wallaahi gars yi
Waaw, déglu rek, Assane ci la.
Ci nag waa ñëw wala léegi.
Assane, xam nga Cheikh Diba dafa joxe benn exemple.
Déet.
Parce que dañuy wax ne subvention ciblée.
Ciblé.
Waaw.
Mu ne ñi ngi subventionné carburant. Am na koo xam ne ma nga ca kaw ga.
Waaw, amul sax oto.
Amul sax oto.
Waay.
Kooku la ñuy état bi di jël ci alal, di ko def ci carburant bi, moom yóbbu ko. Maanaam maanaam moom amut oto boo xamante ni bii tey moom subventionné wu ko. Maanaam ki nga xam ni tey comme Assane mii jënd ab otoom ba noppi mën a daal état bi di ko subventionné.
Yor jënd gaz Loolu la bëgg a dindi.
Yaa ngi dégg? Non, déglu rek.
Alaaji Sew sew boobu yaa ko génne.
Lii dafa ndànk, lii nag kii àggaleel Cheikh Diba. Cheikh, il faut nga ñëw taxaw ni son.
Bu teel a wax.
Non, Cheikh na ñëw taxaw ni son.
Alaaji.
Cheikh Diba, bul sori. Cheikh Diba, kaay kaay, demoon nga ba pare, kaay.
Bul teel a wax, bul teel a wax.
Na Cheikh kaay Cheikh Diba kaay taxaw.
Assane. Piégé, Alaaji da lay piégé.
Na Cheikh Diba.
Waa, déglu rek Assane.
Non, na àggale, na Cheikh Diba bañ a sori. Damay bañ Cheikh Diba sori.
Alaaji, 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 lii
Cheikh laay bañ mu sori. Non, Son bi Cheikh laay bañ mu sori, na alaas àggale.
Déglu. Non, c'est que
taxawal
kon mi
c'est que li mu wax Assane, lu Man bi mu waxee dama ne bon, lii lu nit mën a dégg la.
Déet, bu dee wàññi gasoil bi.
Non, waaye da ngay déglu rek, Assane. Lu nit xam nga yow Assane, bi mu demee ci yow ministre yi amul problème, waaye bi mu ñëwee ci yow yaa ngi commencé xiiru. Assane, Assane, Assane.
Te nee nañ sant Yàlla ñun ñëpp.
Non, man kay fekkee ni moom bu dee ñoom moom amul problème, waaye nag bu dee daa jëm si ñun moom na taxaw nii bu mu sori ba nga àggale.
Déedéet.
Waaw, àggale rek. Mais daal fekkee ne gasoil bi ñu wàññil ñun ñu war see dox, moom la Cheikh bëgg ñu wàññi gi dàkk moom.
Waaye
Non, wuy ma.
Cheikh du sori.
Assane, bul sori ci waxi Sa Ndiogou. Déglu rek, yow wax nga li ngay wax.
Non, saa dafa gis affaire yi da koo diglu. Xam nga saa buy diglu day diglu bu baax.
Waa déglul, mais yéen ñaar bokku leen ay, yéen ñaar bokku leen waa déglul rek.
Non, diglu na ko bu baax ba Na àggale si waa
ak lu mën a xew.
Ba bàyyi ba yegg.
Gasoil bi dañ koy wàññi.
Waa léegi yow ak lu mën a xew.
Nañu wàññi gasoil bi ñu gis ci suñu bopp dañuy wàññi.
Yow bul dindi ci li nga waxoon.
Assane, déglul.
Sooy àggaleel.
Assane, déglul, déglul.
Ah, Assane, say mbir jaaxal na.
Déglu, déglu, déglu rek ba yeggale. Yaa ngi dégg.
Sa Ndiogou, bàyyil mu wax.
Assane, Assane, xam nga loolu, xam nga tey gouvernement bi, c'est sûr que ni njëndum gasoil, lu jëm ci transport en commun yooyu, c'est sûr que ni ñooñu lañ ko daan jëndee mën nañ ko koy jëndee, mais ki nga xam ni particulier la yor.
Transport ak comment mooy lan?
Mooy ñi nga xamante ni ñooy yóbbu nit ñeeg et cetera. Comprendre ñi nga xam ni seen particulier lañ yor, di dawal, di xëy, di dem ak a ñëw. Kooku nga xam ni dem na ba ne man mën naa jënd oto, mën naa dawal réew mi fi mu toll nii tey, kooku ndax yellu na tamit nguur gi ak fi réew mi toll muy mu koy subventionnel carburant bi muy def ci otoom? Est-ce que tamit loolu wax dëgg fa Yàlla, ndax fi réew mi toll tey, bu fekkoonte ni toll nañ ci réew moo xamante ni réew mu kii la, mën nañu demander lool, mais si bilan bi nga xam ni moom lañ ñu wax te lii mu ñu wax nii pour redresser pays bi fii ak 2027 la.
Ah, 3 at.
Yaa ngi dégg, bu ko defee réew mi redressé wu, wax na ko ba ne malade bi ñu yor, bu boobaa nga xam ni kat dana mën a jóg dox, bu dawul it dox jéego yu dëgër. Loolu Assane, sacrifice la boo xamante ni nguur gi demandé na ko ay doomi réewam, ñoom ñu def sacrifice parce que gouvernement bi bariwul, mais tey li ñuy subventionné ci kii bi, loolu am na feneen fu mu xaj.
Waay.
Te bu boobaa ñi nga xamante ni bi yoruñu oto, ñoom mën nañu am benn bañ a am benn jafe-jafe parce que ñooñ ñooy masse bi, ñooñ ñooy ñi ëpp. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ni bi tey ñoo yor oto bariwuñu.
Mais bu ñu yokkee paas bi nag kon. Bu ñu
Ah non, du ñu yokkee paas bi, yokkaluñu ko transport bi. Déggoo ma ne la transport bi, transport yeeg yooyu, ñooñu ñooy masse bi. Foofu nga war a dugal subvention bi. Bu ko defee mu nekk subvention ciblée.
Mais nuñ koy
nga xam ni non, niñ koy xamee kañ mooy transport. Yow xamoo auto transport yi normal.
Non, xam naa, mais tey ji yow nga ñëw.
Waaw.
Ni Ila Touba ngay def daal di jël gasoil.
Waa Waa ñooñu normaluñ. Ñépp ñu normal. Ñi normal laa wax, ñi nga xamante ni normal nañ. Bu boobaa daañu mën a jënd normal. Mais nag képp koo xamante ni ki sa oto bi yow transport irrégulier la ak wala particulier la ak yooyu, ñooñu ràññee nañ leen. Ñooñu duñ ci bénéficier wu.
Nu ko pompiste bi xàmme?
Pompiste bi nu mu koy xàmmee, nu mu koy doon xàmmee? Fii lan, yan oto lañ fi nangu? Oto transport yi xam nga leen. Tata yeeg kii yëpp xam nañ leen.
Ah, léegi kon dañu wàññi paas bu baax.
De waxuma la ne yëgguma foofu, waxuma la ne dañuy wàññi paas bi, mais bu ñu leen maintenir ñoom carburant bi liñ koy jëndee. Mais subvention bi buñ ko dindee dina yokk ci ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñooy particulier yi. C'est que pare na saay Assane, il faut que tamit ñu xam d'abord dañu war a nangu ni lii ñu wax jafe-jafe la, réew mi dafa nekk ci jafe-jafe. Maanaam man dafa mel ni pare saa yi damay wax ni dafa mel ñoom yëguñ ni réew mi nekk ci jafe-jafe.
Ñan yëguñu ko?
Nit ñi pare na saa yi.
Yëg nañu ko kay.
Maanaam bu fekkente ni dañuy wax, xam nga c'est que day naan saa yi temps yi réew mee nekk ci jafe-jafe. Réew mee nekk ci jafe-jafe. Ñoom ñuy wut ay pexe.
Ngir génn ci réew mi.
Ngir génne ci réew mi.
Waaye
Pexe yi ñuy wut ngir génne ci réew mi nag bokk na, am na yoo xamante ni bi fekkoon nañ ko, waaye li nga wax noonu, lépp lu ñuy jëlit ñi ngi bàyyi xel ñi nga xamante ni bii ñoo gën a néew doole. Comprendre pour dara du leen impacter ci yëf yi, parce que d'abord kii ne, mais ñeneen ñi nga xamante ni bi maanaam daf ko jël exemple ci boppam ak ministre yi ne ñun de liñ ñu doon jox léegi ñun nañ ko defal suñu bopp.
Comprendre, parce que soxla wuñu ko. Mais Assane, am na ñu bari ñoo xamante ni fii tey li ministre yi di am, am nañ lu ko ëpp te ñu ngi leen di subventionné.
Waaw, am na.
État baa ngi leen di subventionné te li ministre yi di am, mën nañoo fay ministre yi. Te bu ñuy jënd carburant dañ leen subventionné. État bi day jël xaalis di ko di leen fayal lenn li. Loolu nag Naka lañ, waaw, loolu nag naka lees koy teggee?
Mooy comme terre bi li ñu ci doon wax bari ki dem rek.
Yaa ngi dégg? Naka lees koy teggee? Maanaam yow, maanaam tey man tey buñ ko dindee ci man xam nga lu ma jàpp, bu may jënd essence damay jàpp ni maa ngi contribuer ci dëkk bi.
Yow.
Loolu nga war a jàpp. Da nga jàpp ni yaa ngi contribuer. Maanaam mën na bañ a diis ci yow. Xam nga lu tax muy bañ a diis ci yow? Parce que da ngay jàpp ni lii ngay def, yaa ngi participer ci sam réew.
Waa, léegi nag damay bañ Assane foog ni yéen a da ngeen a bokkul fu ngeen jaar, yéen a fa bokk. Xam nga lu tax? Yow xam nga fi nga gisee ni Assane moom it dafay ñëw dalal xelu ki ne ci kaw gi ni ko.
Waaw.
Ñi ngeen teg ci bopp réew mi de.
Ñi ngi ci
dem waa dem nañ ba xalaat ni lu ëpp li ñuy yanu.
Voilà.
Dinañ ci comp ñëw delloo leen ko. Xam nga kon yéen a bokk fu ngeen wax, damay bañ nga xëccaat Cheikh Diba di lijjantiwaat ay mbiram, parce que mi ngi commencé naan joxaat leen ma Cheikh Diba. Kenn du la jox Cheikh. Yow li mu wax nga wax, yow li nga wax baax na.
Assane, Yàlla baax na.
Non, dina baax.
Yàlla baax na, c'est que xam nga nit ñi.
Dina baax.
Nañ ñu àndandoo ñun ñëpp rek, ñu daal dee connecté wu ci yëf yi.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi, jàpp naa ni bu ñu ko muñee. Defe naa ni jamono yonent Yàlla Yuusuf, 7 at la woon. Yu naqari, après 7 at.
Mooy gént ga.
Waa gént ga. Nañu jàpp ni mën nañoo am
5 at yu
3 at yu métti. Waaye mën nañoo am après.
Te du doon lool.
Mën nañoo am après.
Mais ko mën naa met te du doon
Waaw, te waaw, te même parce que ñu ngi xool ñu nga te mën nañu am après dund gu gën a Fallaawu ci ay kii.
Ñoom.
Donc nag jarut yàkkamti. Nañu wóolu ñi ñu fal. Topp leen ci yoon wi ñu xàll. Je pense que bu ñu ko defee, Mën nañ cee gën, sinon dañuy delluwaat ci éternel commencement.
D'accord. Lañu nekk. Aywa.
Donc il faut que tak ñun ñëpp ñu daal di xam ne ku ci nekk dafa am lu ko warloo.
D'accord.